Ñi luye Ndakaaru dëkk fi ñëpp ci ay appartement, ay appartement ñi fi luye ñëpp dëkk fi. La majeure partie xale yu jigéen lañu.
Ah.
Waaw, maa ko wax.
Per fi nga wax foofay xasan.
Waaw, la majeure partie ay xale yu jigéen lañu.
Delloo fa sa loxo.
Booy ma bala nga leen a gis nu génn.
Ah.
Muy 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin. 7 heures la ñuy jaar ci bureau dooree ndékki, buñ fa jugee ñëwaat nanu tëdd, bu ñu yeewuwaatee 4 heures du matin jot mbaa 3 heures.
Ya.
Everybody just thinks you are having. Dama defar suma boppa poésie waaye ci suuf.
Président Yaya Jammeh, Jammeh kañ la.
Because if you was gentleman president,
Wala kila kibajo kamaramba.
Dama am fula am fayda. Suma amuloon fula fayda, tubaab bi toog na suma kaw.
Masabu ñima konondo.
Gambia ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ñima.
Ñoom ñu ngi jóge kon ca Niger, ñëw fii jàng ci Ndakaaru, am ay jafe-jafe ci wàllum kon location ak seen bailleur. Waaye nag waa service régional du commerce jox nañ leen li nga xamante ni moom mooy këyit bi ngir daal di wane ku nekk la nga war a fay ci wàllum location. Ñoom nag seen bailleur ñëwul, waaye yóbbu nañ mbir yi kon ca tribunal.
Cax bi boo ko tekkee léegi ma jox la 1000 léegi léegi léegi. Lan moo nekk ci kër loo xam ne boo koy dugg da nga koy nuyu, booy génn da nga koy nuyu?
Du rideau.
Du rideau. Perte nga. Léegi kaay ma mayaat la chance, dégg nga? Beneen chance bi mooy da nga may wax fukki bukki guddi, fukki bukki bëccëg bu gaaw.
Fukki guddi guddi.
Tey nga dee de.
Tanor Anta Mbaxar moom fu mu jógee? Tur boobu.
Tanor Anta Maxar mi ngi nekkoon benn nit góor goo xamante ni dafa bëggoon fas, yoroon ay fas ci Tëngéej, moo yoroon ki nga xamante ni moom la ñuy wax bureau.
Ba xalima di sunu galañ ñu tëju dëkk ñu di job di gëm suñu bopp ba ñëpp di waxtu guddi gu amul àpp ñu gën a jàpp yëg suñu waxtu. Yàgg dégg cim sa bokkul ma la naroo tekki ma sa jàng topp rab bi la ci gobe na la fekki ñi naan dangay tontu doo tontu focus ci ndam li.
Demal ba gis xiis mbaj xiis xiis mbaj. Xiis mbaj xiis xiis mbaj.
Oh waay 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 waay, heureusement ba anniversaire Fatim Ola tey damaa neex deret.
Li nga xoos amatul.
Waxatu mu nekkoon poste de surveillance et puis Njegemaar bi ngeen ci gis le 11 avril ngeen koy seetaan. Ah waaw, Njegemaar, Njegemaar le 11 avril. Guy gi mu ngi woote téléphone, mais woote la parce que tey dañuy def lu ñu neex. Ah oui, fii kër gi la.
Sama benn grand moroom moom moo yu karaf moom woon nii. Nee na mi ngi lay seetaan, mi ngi lay béggee quoi.
Ñu ngi koy béggee ñun tam lu bëri quoi.
Mor Youssou Ndour.
Ouais.